Ak ci loxo doomu réew mi. Souveraineté sur nos ressources naturelles mooy lépp lu ñu Yàlla wërsëgale ci géej gi, masalan jën gi, ci pétrole, ci gaz, ci phosphate, ci zircon, ci or ak leneen ak leneen, ba ci suuf si nga xam ne moom la ñuy bayee, ñu fexe ba lu ci waay di am na ci réew mi ëppale fuuf. Loolu diglante woon nañ ko ak Sénégalais yi. Ba 2016 mu bindoon ab téere wax li ñu defoon ci suñu pétrole ak suñu gaz. Souveraineté wala ñu teg ci li ñu tuddee woon fexe ba yorinu réew mi doon yorinu bu sell, gestion transparente accompagnée de reddition des comptes. Lii dañ ko diggantoon ak askan bi, mooy fexe ba kenn ku nekk sa sañ-sañ du wees li la yoon tënk ci say responsabilité. Moo xam alalu réew mi ñu dénk la ko ne la lii na dem ci hôpital, lii na dem ci tali, lii na dem ci courant. Moo xam sañ-sañ bi nga yor ci doole, ñu ne la bu ko jëflante, bu ko utiliser pour faagaagal nit. Loolu engagement bu rëy rëy la woon ci suñu engagement, ñu jël ko digganteeg askan wi. Newoon it li nga xam ne moo doon yóbbee réew ba benn minorité bu ndaw ŋànk réew mi, te li ko gën a firndeel muy le jeu des lobbies, bu ñu ñëwee dinañ ko fi dindi. Newoon askan wi ni dañu xam lan mooy priorité réew mi, ndax priorité réew mi def ay dépenses puukare la wala delloo alal réew mi ci li nga xam ne mooy suuxat réew te jiital ci les secteurs prioritaires lu mel ni mbay mi, càmm gi, napp gi, industrie bi, parce que loolu mooy génne réew ci guuta, mooy génne réew ci ndóol, mooy créer. Ci gàttal dama ko tënk rek, waaye weesu na lii, waaye lenn ci li fës ci suñuy engagement lii la woon. Bi ñu toogee ba léegi ci lañu ne. Ma bëgg a biral sénégalais ni waat naa ko ci Yàlla mi ñu bind ñun, lii buñ ko defut du aajo ci ñàkk a def li ñu war a def. Mooy lépp loo xam ne humainement lu nit war a mën a def la ba war cee tayle suñu bakkan, bu ko jaree dinañ ko def pour lii am ci réew mi. Réew nag dañ koy tabax. Ku wax tabax wax processus. Ñi ñu jàkkaar lool ànd ak li ñu suuxat ci ay xarala jumtukaayu communication, dañu bëgg a jouer psychologiquement ci boppu sénégalais yi. Mooy ñii li ñu leen wax yépp dañ ko war a def ci benn at wala ci 3 weer, ci réew moo xam ne ñoom yàq nañ ko ci 60 at ak lu tegal. Seen combat médiatique yépp loolu la. Ñoom ku ci wéet ak boppam xam ni fi ñu jëm mooy fi ñu waroon démarrer bu yàgg te lajj ko. Ñoom xam nañ ko. Te malgré tout nag, bu dul woon lañ fekk réew mi, ñoom ñu dugal ko ci guuta, lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko sénégalais yi. Est-ce que xam ngeen luy 5000 milliards? Ñu lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko sénégalais yi te dugal ko ci ay caaxaan ak ay pukkare. Tey mu jural ñu ñun ñu donnum réew moo xam ne ab lafañ la, réew moo xam ne dañ koo donn ak laago goo xam ne laago gu xóot la. Ñu war a góorgóorlu pour laago googu ñu defar ay jumtukaay ñuy permettre ñu mun a taxaw ba dox. Ñu Nekk ci exercice boobu. Réew mi ñu jox ñoom, dañu ko jox ak laago gu metti. Laago nag mën na doon nattu. Mën na doon nattu sax bu dee dafa am cim réew, mais gii laago du nattu. Laago gu ay nit def la te tey ko. Laago gu ay nit def la te tey ko, te teguñu ko lu dul bëggoon a toog ci nguur ak yàgg ci nguur. Moo tax est-ce que lii ma wax nii ni mooy li ñu digaale woon ak askan wi, est-ce que ñi ngi ci? Waaw, ñi ngi ci. Lan mooy li ñu jànkoonteel ci ay difficulté nag wala ay obstacle? Parce que faw ñu identifier obstacle yi. Bu ci njëkk mooy résistance su système bi. Mbokk yi, ba may wax waxu système, waxantuma woon te dañu yàgg wax ni système bi lu doy waar la. La nga gis ci système bi mooy li gën a néew ci système bi. La ca suuf a gën a garaaw te moo gën a yaatu. Système dafa mel ni iceberg. Iceberg mooy genre glace yooyu nga xam ne boo nee ci géej seen benn cat ci kaw, nga foog ni loolu kese la, waaye boo jegesee, boo moytul sa gaal yàqu, ndax li ci suuf kenn xamul nu mu toll. Système bi noonu la mel. Bokk na ci erreur yi nit ñi def mooy jàpp ni jox nañ ñu réew mi rek mooy système ba jeex na. Déedéet, système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la, bopp système bi la. Te système yi dañu am benn force, mooy force de recyclage. Nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem, ñu xaar kay ñëw, ñun fexewaat ba laxasu ci moom, te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon, waaye dañ koy delloo ci ñoom ci seeni pratique. Mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité. Yàgg leen wax ni nguur amul réalité. Yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am. Nguur amul réalité. Nguur, c'est une entité abstraite. Kan mooy nguur? Kan moo mën a dox ba jàpp nguur ne nguur a ngi nii? Moo tax ñu màndargal ko ay institution. Nguur yaa koy jox contenu, du moom moo lay conditionné. Ci lu laaj nag courage ak constance, parce que système bi day résister. Système bi ay hauts fonctionnaires la, système bi ay magistrat la, système bi ay homme politique la, système bi ay homme d'affaires la. Système bi lu doy waar la. Te li njëkk ci mission am mooy suñu falee président de la République, mooy nu ñuy def ba isolé ko ak base am. Mooy premier manœuvre système bi, parce que moom li mu bëgg a occuper moom la parti politique bi xeex ba egg si nguur gi war a occuper. Moo tax da koy gis comme adversaire. Eh bien, dégg nga maam, l'état c'est compliqué, nous on est de grands commis, ñun ñoo xam, ñun ñoo mën. Xool nu ñuy écarter président ba fi musa daanu. Ba ngay daanu, boo xoolaatee sa bopp, gis nga ni yow ak sa parti sorantewul ngeen lool. Loolu mooy système bi. Moo tax am na ko wax léegi, tudd état, tudd parti. Ñi ngeen di dégg ñuy wax ñépp léegi dañ naan l'état parti Pastef. État parti mooy yoon. Xam ngeen ndax lan? Suñu delloo ci science politique, c'est pourquoi en Amérique on dit administration Trump, administration Bush. Kuy ñëw da ngay àndaale sa administration, parce que da nga liggéey def programme, ñi gëm programme bi ñëw ànd ak yow, nga jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen, Muy ku yor nguur gi, muy ku yor opposition, ku nekk yor programme am. Nga daw di xeex ba Sénégalais yi wóolu la, jox la. Da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi, ànd ak ñi xam programme bi, ngeen assumer seen responsabilité. Bu baaxee yéen la, bu baaxul yéen la. Du waxu séddoo poste nag de, parce que buñ ko delloo foofu nag, du waxu séddoo poste yi la ñuy xaar, parce que maa ngi calculer lu ñu may jox. Man dama wax liggéeyal askan wi, loolu laa wax. Système boobu mooy li ngeen société civile, lenn ci société civile bi, ndax dafa am Sénégal ñoo xam ne jàpp nañ yow yaa war a créer sa parti, yaa war a jël risque opposé wu, yaa war a jël dem xeexi, mais bis boo eggee ci nguur gi, ñoom ñoo war a gouverner, wala da nga war a co-gouverner ak ñoom. Looy def da nga leen di woo, taaj leen: eh bien, lii laa ci xalaat. Man ma ñëw ak sama programme, jaay ko Sénégalais, ñu woteel ma. Lu may wërati di woo Masamba ak Mademba? Naa dem liggéeyi. Loolu mooy yoon. Dafa am benn dictature bu ñu fi teg depuis longtemps. Société civile nii muy def nii, doo ko fekk Europe, doo ko fekk États-Unis. Société civile buy taxaw naan nguur nii ngay doxale, fii ngay jaar, doo ko fekk fenn. D'ailleurs war nañoo càmbar. Man il faut ñu jël loi boo xam ne benn société civile du fi jël financement bu jógee étranger, niñ ko teree parti politique yi, niñ ko teree parti politique yi, parce que ñuy jaxasoog nguur gi, di liggéey ak moom, di jot ay rapport, te seeni financier, seeni bailleur ngi fële, rapport bu ñu jot egg na foofu. Système bi dañ koy attaquer. Nous avons le pouvoir pour appliquer les réformes que nous avons promis aux Sénégalais, te il faut ñu assumer ko. Boo tuddee magistrature, ñëpp jóg yooxu. Dégg naa sax ñu ne dama doon ñaan audience magistrature. Xam nga, fooye sa xel neex na. Lu may doyee audience ak Union des magistrats? Lu ma koy doyee? Man ñoo xam ne bi ma nekkee opposant dama doon taxaw ne leen lii du dëgg, lii du yoon. Tey lu ma koy doyee? Man bañuma kenn nag. Cër boo fi jël lu am solo la ci réew mi. Kenn ñëwu fi pour nërmel magistrature wala nërmel, waxuma justice de, parce que justice du magistrature, benn acteur la ci justice bi. Ku leen gëmloo ni ñoom moom justice bi, nax nañ seen bopp. Te tey la ñëpp am fit. 2 ans ci gannaaw rek ñi ngi woon fii, nguur leen def loolu ne déggoo benn magistrat bu wax. 2 ans ci gannaaw ñu leen def loolu lu ne, tëj loo leen nit ñi, ani loo leen ay candidature ci lu dul dëgg, lu ne ñu def ko fi, da nga leen dégg ñu wax. Tey la nit ñi ñeme, parce que ñu nit ma teg ci sama bopp, ñun ñoo gëmloo nit ñi dañoo ñëw pour libérer rek. Gars yi nag jàpp ni porox ndol la boo xam ne dañu war a dem dans l'anarchie. Dinaa ñëw ci loolu. Li ma wax ni noonu la amee fu ne. Quand vous héritez d'un État, vous venez avec votre programme, votre vision, vos équipes et l'administration. L'État est un instrument durant le temps de votre mandat pour nga appliquer sa vision. Moo tax durant temps boobu yow yaay état. Durant temps boobu yow yaay état, ci kaw lu ñu encadré nag ci ay charte réew mi. Waxuñu dañ daa boyal rek lu la neex nga def. Constitution dafa am, ay loi am, ay règlement am, mais ci kaw loolu yow yaay état, yaay doxal. Administration yaa ko naan fii laa bëgg nga dem, lii laa bëgg nga réaliser. Au fonctionnaire ak keneen ak keneen ci yem. C'est comme ça que ça doit marcher. Refus bi wala résistance yi ñuy def, c'est des résistances au changement. Ku mu sa andi changement, di nga am résistance, parce que da ngay génne nit ñi seen zone de confort, da ngay attaquer des intérêts, Est-ce que di nga am fitu wéyal li ngay def ba mu mat, wala saa yu ñu ne hee nga ngay dellu gannaaw? Am na it li nga xam ne mooy ñi ñu jàkkaarlool nag ci wàllu politique. Ñoom xam nañ ni dooley politique yoratuñ ci dara. Ñoo ko gën a xam seen bopp. Mais dafa am benn stratégie bu ñu jël, mooy nañu fexe ba def kawoo ci réew mi. Te lépp ñu ngi ko teg nag fañ koy nasee, xam nañ ko, fuñ koy waxee xam nañ ko, yor nañ ci ay preuve, muy fii muy bitim réew. Mooy nañu xëy di désinformer ak di saaga. Lépp dañ ko lal ci loolu. Désinformer, saaga pour créer le chaos dans le pays. Li fi am musuta am. Nee nañu ñi ci bëri nee nañu dañuy méngale seen bopp ak Ousmane Sonko. Man musuma saaga, musuma xaste, dama ñëw opposé wu par des arguments, bind ay livres, taxaw assemblée wax ba mu métti ci ñoom, ñu complot ne dañ koy liquider. Foofu laa taxaw ne damay résister. Waaye man musuma ñëw, Macky Sall moo fi newoon président de la République, musuma koo wax wax ju ñaaw wala ma saaga ko. Waaye li fi xew musu fee xew. Muy nag loo xam ne boo ko dajalee yépp ci ni muy doxee, dafa am faay yoo xam ne ci ñun la. Dafa am faay yoo xam ne ci ñun la, ci ñun parti politique bi. Parti politique boo xam ne ñooy parti politique bu ëpp doole ci Sénégal, ndax 2 at ci gannaaw, 3 at ci gannaaw, taxaw nañu jàmmaarloog nguur, kon kenn ëpp ñu doole. Li fi am yépp benn cible la. Faraluma di wax samay mbiru bopp, waaye tey dinaa leen wax tuuti parce que dafa jot. Li fi xew yépp benn cible la, mooy Ousmane Sonko. Ñu war a poser wu la question du pourquoi. Lan moo waral loolu, cette haine contre Ousmane Sonko? Parce que jàpp nañ ni kii mooy verrou boo xam ne faw ñu tëbal ko bu ñu bëggee egg fi ñu bëgg a egg. Ñoom loolu lañu jàpp. Mu am lenn ci ñun ñoo xam ne peut-être gëm nañ ko. Gis nga, ñii am nañu haine ci Ousmane Sonko, waaye bu leen ki dara nax, leen intéressé mooy pouvoir bi. Su verrou Ousmane Sonko tëbee, ci Bassirou Diomaye Faye lañ jëm directement. Ñoom pouvoir bi moo leen tax a jóg. Man taxuma leen a jóg de. Man ci règlement de compte la, ci haine la, parce que jàpp nañ ni bu ñu ñàkkee, kii moo ñu ñàkkal. Jàpp nañ ni pour ñu jot fi ñu bëgg a dem, faw kii tëb. Waaw, lan moo tax ñun suñu parti politique, on n'a aucune réaction face à cette situation? Lan moo tax? Ay kilifa rek a fi ne. Réaction bi ña ca biti la, ci mbedd mi, xale yi la, réseaux sociaux yi la, ñi nga xam ne jotuñu benn ndombal tànk ci réew mi, ñoom ñooy continuer xeex bi ba tey. Fii am na ñoo xam ne tooguñu sax, ñoom ñi ngi ci yeneen plan, commencé di bëgg andi ay clan fii ci biir parti politique bi. Fii am na parti politique bi maa ko jiite bi mu dugg commencé ba léegi, musuma am clan. Ñépp sama njaboot lañ, tëddee njaaxaanaay.
Du tey lay am clan. Ay benn benn lañu. Lu ñu mën a lim la te lu ñu xam la. Te xam naa ni mënuñu buuseloo meetar. Pantere sax mënuñu koo gañe. Man xam naa ko. Waaye tey ñoo commencé yooyu di dem ba ci base ba sax, di dem ay Touba ak fu ne, naan dañuy recruter ay nit pour waajal 2029. Lu fi andi 2029? Suñu première réunion bureau politique laa leen ni président Bassirou Diomaye Faye, man ak moom li ñu waxante Yàlla moo ko seede, maandu leen ci. Ñu doxaat tuuti bi ñu génnee législative yi, fekk mbir yi commencé am nu mu mel, ma woo seede muy El Malick Ndiaye, mu toog, ma toog, président Diomaye toog. Ma ne ko lii ak lii ak lii la ñu waxante woon Cap Manuel, dëgg la wala du dëgg? Mu ne dëgg la. Ma ne ko lii ak lii ak lii, parce que man lu may def ci àdduna rek dama koy def mu leer nañ. Kon parti boo xam ne bu jëf jotee ñu ne Sonko génnal, élection bi parti bi di parti ba léegi fii ñi fi toog ñépp tey falu, élection daan na jot ku nekk di woote di jooy, soo ñëwul duma gañe sama gox. Ku ne lu ne daj naa ko fii. Dama daan dem ba am problème santé, dem ba mënatuma, waaye damay xam ne su ma jaarul fii lii am. Bu ñu paree élection ku nekk funki dënn, commencé gëm nag di fëgg dënn naan man la, wala naan day créer ay clan. Loolu doo am ci parti bi de. J'y veillerai personnellement. Te it na ku nekk jël responsabilité am, bu fi kenn embourgeoisé wu. Parti bi li ko andi fii buñ ko bàyyee gis safaan ba léegi. Parti dafay am identité, dafay am âme, dafay am sa personnalité, assumer ko nag dans l'opposition comme au pouvoir. Loolu mooy parti. Et je suis le mieux placé pour dire quelle a été la ligne tracée pour le parti. Ku ko bëgg a changer nag mën nga dem xool feneen. Le parti restera un parti de combat comme il a été dans l'opposition. Tey da koy nekk pour réaliser les engagements qu'on a pris en vis-à-vis des Sénégalais. Te xeex bu rëy la laaj. Lii xew nii baaxul, rafetul. Man yàgg naa encaissé. Président Diomaye Faye dem naa fekk ko mu toog, parce que lii xew nii moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee. Li tax defu ko nag, loolu c'est une autre question. Dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey, parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii. Yow yaay président, saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko, ñëpp jóg ne Sonko la. Kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi ba egsi fii, war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët. Ñiy jouer pour ne diw mooy ku baax, mooy ku yaru, mooy ku tey, kële mooy borom fitna bi. Ñun fitna moo ñu andi fii, su dee loolu mooy fitna. Damay laayante biir nag, ndax lii dama ko wax biir néeg, waxaat ko waxaat ko, amul avancement. Ma dajale bureau politique bi, ñi ngi fii toog, wax leen li ma leen di wax, amul avancement. Moo tax ma wax ko fii tey. Ñun ñëpp nañu delloo suñu xel pendant qu'il est temps. Ñun ñëpp nañu dellu si ci li nga xam ne mooy essence suñu combat. Man ñi fi nekk ñëpp dama leen xoole sama bopp. Te bu ma newoon fi ma war a ne, am na xam ne ci réew mi du fi am.
Du fi am. Faut qu'on se dise les choses, parce que mënuñu nekk opposition pendant des années, lépp ñu yenn ko suñu ndodd. Tey ñu jël nguur, mu mel ni bi ñuy nekk opposition sax moo tane woon. Du yoon, du dëgg. Foofu laa toll nag, foofu laa yem nag, parce que du lépp la ñuy wax. Junju doy na boroom xel. Waxuma ko pour xarab Masamba wala pour xarab Mademba. Président Diomaye sama xarit la, sama rakk la. Fi mu toog yéene naa ko, billaahi, Yàlla xam na ni yéene naa ko, Yàlla xam na ko. Te lor ñëw ma chaise am. Fii ci biir réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo dogu waat sax ni Ousmane Sonko ne sera jamais président de la République. Fii ci biir réew mi am na. Ma wax leen ni man loolu terew maa nelaw, wallaahi terew maa nelaw, parce que bu ñuy door politique laa yàgg a wax sama émission ni bi may juddu Yàlla bindul sama jëb yi président de la République. Waaye nañu rafetal mbir yi rek. Ñun Yàlla faluñu, peuple sénégalais faluñu pour ñuy seet lu neex société civile ak lu neex opposition. Faluñu ñu pour ñu juboole une poignée de personnes yoo xam ne lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq, ba pare ñëwaat toog am sañ-sañu tey gën a am dangar. Le Sénégal n'a pas de crise, n'a pas de problème. Sénégalais yaa ngi 18 millions de Sénégalais, ñiy yor seen làmmiñ di mbépp mbépp yépp matuñu 10 000, matuñu sax 1000. Le Sénégal n'a pas de problème. Démb 20 heures boo rombee fa ñu doon defee entendre ni doo fa gis ñetti nit, amuloon sax nit. Sénégal amul benn problème. Problème mu autorité la am, problème mu autorité la am. Ba xam ndax mbir bi dina demee nii, loolu rek moo fi am. Kenn gënumaa yaru nag, kenn gënumaa tey, waaye injustice musuma koo nangu. Kon kenn ku ne ci ñun na xoolaat boppam. 50 ans au pouvoir, bu dee nii la ñuy doxalee, duñu def sax 2 semaines ci pouvoir. Lii duñu téye ci pouvoir bi. Teyit nañu dellu si ci parti bi, parce que parti bi dafa war a yéeg. Su ma nee parti bi, man maa jiite parti bi. Parti bi dafa war, parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi. Dañu war a am ay espace yoo xam ne premier ministre bi day ñëw toog, président de la République ñëw toog, lenn ci kàngam parti bi toog, nañ ko daan defee bi ñu nekkee opposition, ñu waxtaan ci orientation yi, waxtaan ci yenn décision yi. Parce que ñii di def yépp seen premier manœuvre, wax naa leen loolu la. Yow yaay président de la République, yaa am tel pouvoir constitutionnel, couper la carrément soo moytul ak ton parti politique. Nañu dellu si. Nun dafa am nu ñu daan doxalee. Maa jiite parti bi, ñoom xam nañu dama daan woo ñëpp, léeg-léeg sax de manière informelle sama kër, ñu toog añandoo, waxtaan, jël les décisions. Nañu dellu si ci loolu. Dara warul ump parti bi, du ñëpp ci parti bi nag, mais lii kàngamu parti bi war nañu xam lan mooy politique diplomatique gu réew mi, lan mooy suñuy préoccupation sécuritaire, lan mooy lan, war nañ koo xam. Parce que sinon on fera ce que les autres faisaient et ça produira les mêmes résultats exactement. Ba tax dégg naa sax ci ñu bari ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème, dégg naa ñu naan démission. Am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe, am na buñ ko poussé rek dina démissionner. Di dem ñu Yàlla jox ma jël sama responsabilité.
Muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bis bu toogee ba jàpp ni matatuma ko premier ministre, mu woo ma ne ma matatuma premier ministre, ma dellu Assemblée nationale defaru, ñu continuer suñu liggéey parlementaire. Je suis le chef du gouvernement, kenn ëppalewu ma ci fenn laa demul. Ma bëgg nag wax ni li may wax nii, dama jàpp ni dama leen waxoon ni Pastef moo war a doon opposition Pastef ci waxante dëgg. Dinañ ko def ci suuf, bu sottiwul dinañ ko def cercle restreint, bu sottiwul dinañ ko wax ba militant yëpp dégg ko, parce que militant yi ñoo moom mbir mi, parti bi moo moom mbir mi. Ñi doon génn di jël lacrymogène yi, ñi dóor ay bal, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñooñ ñoo moom mbir mi. On leur doit ça. Tey ñun ñëpp am nañu ay collaborateurs, lu baax la. Lenn ci collaborateurs yi xamuñu leen woon sax, waaye ñooñu waruñoo ëppale parti bi ci mbir mi, waruñu ko ëppale. Ma bëgg nag, pour bañ a guddal, réitérer li ma wax, di ko wax askanu Sénégal yépp. Ala kulli xaal, li ñu waxanteeg Sénégal yi nañ ko def, mais may dellu di wax ni xam naa ni askan wi yépp wala li ci ëpp tey lañu gën a ànd ak ñun. Bouillonnement médiatique bi bëri na, muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex. Loolu it ma wax ci mbokk yi, na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex. Yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition, ñu naan ma non, il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres. Pastef télévision andiw ko fi mu ne. Liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef. Dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi, doo gis chroniqueur Pastef, ñëpp wër la contre la. Amadou Ba jàmbaar la, macha Allah, li mu def baax na, waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis, du groupe boobu. Ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef? Lu ngeen fay defi? Bàyyi leen ak seeni télévision. Gis nga nit da ngay am fulla, fi Yàlla rek a fi ne. Te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën, presse su amoon pouvoir ñun duñ fi toog. Amul lu ñu deful pour détruire ñu. Du presse bi yëpp nag, waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis, amul lu ñu deful pour détruire ñu, amul. Yàlla lu mu ne day yegg, day yegg. Kon waa Pastef, la ma leen waxoon 2016, wax leen ko 2017, waxaat leen ko tey, bàyyi leen di dem ci télévision yooyu. Ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba. Waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de. Man ku ma xeex ma xeex la. Te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex, nañu xam ni dinaa leen xeex ba ñu yëg ko. Et j'assume mes responsabilités. Projet bi du ñu nangu ci lu dul dëgg. Réew mi démocratie la, waaw. Ubbi nañu débat bi, waaw. Ku ne na wax xalaatam, teg ko fi mu ko war a teg, waaw. Mais lii xew nii, ñun ñëpp xam nañu du yoon. Te ku jàpp ni nag lu ñu war a néewal la, nga am doom bu mat a jël soxna, nga am ay soxna, bis bu ne nit taxaw wax lu ko neex ci koo xam ne da nga représenter institution Sénégal, di tukki partout dans le monde, ñu yëkkati la parce que Sénégal nga représenté. Loolu war nañ ko seetaan ci réew mi. Après ay société civile, tous les fumiers là ñëw taxaw naan droit de l'homme ak. Et j'interpelle ici encore le président Bassirou Diomaye, na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko, na ko régler mbaa mu bàyyi ma ma régler ko. Je suis très clair. Kon La ñu war a def ci Sénégal, nañ ko def ba mu mat sëkk. Ma dalal xelu Sénégalais yi, waaye dañu soxla Sénégalais yi. Lenn ci médias yi dañoo bëgg a nërmal xelu Sénégalais yi. Saa yu ñu xëyee, xool leen débat yi ñuy génne, li ñuy bind Sénégal. Dem leen jël tous les médias du monde, même les pays les plus démocratiques entre guillemets, doo gis médias yu mel nii. Amul ci Sénégal, amul ci àdduna. Le peuple sénégalais doit démystifier ça, daa di defaru, ñu ànd liggéey. Njub am na fi, kenn dootu fi sàcc àll réew mi. Fii ñi fi nekk ñëpp ay ministre ngi fi, ay directeur général, ku fi sàcc xaalis réew mi kaso nga jëm, kenn dootu ko fi def. Te justice nag ñu koy interpellé waat, na def liggéeyam. Ñiñ fi torturé, ñiñ fi rey, ñiñ fi sacrifié, justice na def liggéeyam. Kuy woote indépendance, da ngay def sa liggéey. Ñi jël alalu réew mi, am na ñu fi doon convoqué ci ay autorité, dem ma gisee ñu dem ne dañuy dem soutenir. Ñu war leen noon convoqué avant dialogue bi. Gars yi ne taxawal nañ dialogue, non, suñu wootee day mel ni dañu bëgg a yàq dialogue bi. Ba tey di ñu ne furus nañ leen convoqué. Ay milliards réew mi la ñu jël. Loolu la Sénégalais yi di xaar. Mais seetaan ñooñ ñu nekkaat fii te ñoo jël xaalisu réew mi, 5000 milliards yi, lu ci bëri seen poste dugg. Am ay rapport yu ko conclure, am ay affaire yu leer nañ.